Ruknul xikam. Iza lam tajid adlan fi maxkamati dunya farfac malafaka li maxkamati al axira, fa inna shuhuuda malaa'ikatun waddacwatu maxfuuza walqaadi axkamul xaakimiin. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di dellu siwaat nag ci suñu ruknul xikam. Xikma tey bi nag dafay wax ne ki mu, maanaam li ko tax a jóg mooy ki nga xam ne dañu ko tooñ fii ci àddina, néewal ko doole, ëpp ko doole, xañ ko dëgg, xamut fu mu jëm. Waaw, dem na tribunal, ñu xañ ko dëgg, mu ñëw ne tocc toog. Kooku lay waxal, kooku moom xikma tey bi dafa wax ne su fekkee ne tribunalu àddina bii danga caa dem ñu xañ la dëgg, danga caa dem ñu xañ la dëgg, ñu tooñ la, maate la, joggitaate la, mu ne jëlal sa dossier yéegal ko ca tribunal bu kawe ba, mooy tribunalu àllaaxira. Ndax foofa kat seede ya ay malaayika lañu, te malaayika amul xarit, amul doom, amul ndey, amul baay, bëggut dara ba ñu di ko ger. Moom dëgg ji rekk lay wax. Kon seede ya foofa ay malaaka lañu, te ku ñu fa woo nga wuyu ji, amul woola ngay diital, ku ñéppay wuyu ji ca tribunal ba. Te ka fay àtte kat mooy ahkamul xaakimiin, mooy juge ba, mooy Mawlaana tabaraka wa taala. Kon bu ñu la xañee dëgg fii ci àddina, jëlal sa dossier yéegal ko ca tribunal bu mag ba, mooy tribunalu àllaaxira. Dafa am benn kilifa diine, nit Yàlla bu baax, ku ñu wax Tilimsaani. Mu am bis mu wax ba àggal, buuru réew ma ne ko dangay fen. Laa ilaha illallah. Waaw, kilifa gu mag la woon. Buuru réew ma ne ko dangay fen. Ah, mu ne ko ah, ci kanam mbooloo mu bari sax la wax ba àggal rek, mu ne ko dangay fen. Waaw, mu ne ko ah, bu ma ko keneen waxoon day, yow moomu laa yaakaar nga fajal ma ko, waaye ginnaaw yow yaa ma ko wax, ah, xanaa ma seeti ki la féete kaw, te mooy tabaaraka wa taala, jébbal ko sama dossier. Waaw, jël naa dossier bi jox ko sama borom.
Fi saasi rek mu mel ni dafa am lu daggee ci buuru dëkk ba, président ba. Mën naa jaar ci turam, waaye daf dul xaw a teggi ni. Ah, mu dal ne ko: "Baal ma, baal ma." Mu ne ko: "Baal naa la, waaye dossier ba dem na, mënatuma ci dara." Waaw, waaye yaakaar naa ne jigu ko, dañ koo fetal, yàggul dara ñu fetal ko. Léegi na la muy fekki moom moo xam, waaye moom Yàlla àtte ne ko ci saasi, Yàlla àtte ne leen, yàggul dara ñu fetal ko mu dee en tant que président de la République. Kon tooñ baaxut. Ku la tooñati te mënoo koo baal, xañ la dëgg, foqar ñi dëgg ci yow te mënoo koo muñ, jëlal dossier ba yéegal ko ci sa borom, insha Allahu dana la ko fajal. Waaw, loolu moo nekkoon tey suñu xikma. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla musal ci tooñ, Yàlla nañu Yàlla musal ci injustice, Yàlla nañu Yàlla xiir ci al adl, muy maandu. Yàlla nañ ci Yàlla xiir. Lu jafeñ la ci jamono bii nuy dund. Daanaka nit ñi daanaka injustice rekk la ñuy dund, waaye ñun Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nañu Yàlla may kenn dalal jàmm. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رغم البلايا والتعب، ولسانك دوما إذا